Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil xalqi sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokki, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki waa daara ji, di leen jéggulu ci gëj gi nga xam ne gëj nañ ko fii ci seen alfikru as-suufi yu saxiix, nga xam ni dañ ciy dalal ay boroomi xam-xam. Nu ñàkk jot lool, ñi ni dalal léeg-léeg suñu jot, bu nu amee jot ñu ñàkk jot, léeg-léeg it ñoom ñu am jot nu ñàkk jot. Tey ñu bëgg a tàmbali benn dajale boo xam ni sëñ Alaaji Mbàkke moo ko dajale ci ndénkaan yi nga xam ni ñi waroon sëriñ bi daal nañ ko sàkk ci moom, mu di leen ko tontu muy ay laaj. Mu tudde ko al irshadaatu al ilahiyatu wal wasaaya rabbaniyatu li Cheikh Ahmadul Xadim kaana lahu bi karamihi al baaxil xadim. Ñu bëgg caa indi tey jii yenn ci wasaa yu am solo yooyu. Ci biir wasaaya yi ñu bëgg a tàmbalee ci ginnaaw buñ xam leen ni njàngale mi nga xam ni moom la ñuy jàngale nii ak njàngale mi nga xam ni salafu saalix ba ci sunu mag ñi ñoom yëpp ñu bokk ci salafu saalix moom la ñu jàngale, dañ ko dul jàng di ko yër boole ko ci sunu programme bi ñuy liir ñun jullit yëpp. Danoo deful loolu. Gis nga buñ defan loolu dinañ gën a jaxasoo, dinañ gën a am jàmm ba song la neen lu dul di songante ci suñ biir. Waxante dëgg rek, sufiyanke bi di dal ki nekkul ci tarixa, ki nekkul ci tarixa di dal ki ne ci tarixa rek rek. Ndax lan? Gis nga sunu gaay yii ñuy weddi la ci ëpp lépp bokkul ci tarixa yi, bokkul ci njàngalem sëriñ si. Li fi indi coow li nag mooy ñenn ci ñiy askanoo sëriñ si boole loolu ci mbir mi te loolu bokk ci. Léegi nag bu wax ngir Yàlla rek ak wax xam-xam taxoon gaa yi diingat di diingat, dañuy waxaale nit ñi ni leen lii yéene ko ci boole, waaye seen sëriñ bi nee na ci béréb sàngam nangami ki nangam, muy lu leer, waaye loolu leen amul mbokk yi ala koy xaalin. Waaw, nga xam ni kon am insaaf baax na ci ki nga xam ni mi ngi ñëw di jubbanti, di jàngale, di xool li nga xam ni bokkul ci lislaam mu génn ko ci biti, di ko def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Waaye bu ñëwee ci ndénkaan yooyu nga xam ni moom lañ bëgg a tàmbali tey jii, sëñ bi dafa jël baatub na ngeen jaamu seen borom, muy ubudu rabbakum. Ubudu rabbakum juuju mu jël alif bi def ci bayit, ayin gi, baa gi, deel gi, waaw gi ak alif gi ak raa gi, baa gi ak kum bi, muy xeetu tawil wu am solo woo xam ne li baat bi bijji muy wàllu tawxiid, loola ci lay wax, loola ci lay wax. Mu jëkk a wax nag ni ilal ilaahi bi rasuli miilu wala ila subuli rada tamiilu. Maa ngi sàkku, maa ngi digle, maa ngi xamal ñi nga xam ne ay jullit lañu comme man, waaye di digal ñi may laaj ni nañu dëgmal seen boroom, waaye jaare ko ci yoon wi nga xam ne moom la alislaam jàngale. Waaye nañu moytu yoon yi nga xay ay subulu ay ñall la, waaye ay ñi yoon yi alkande la, bu leen jeng jëm ci yoon yooyu. Mooy wala ila subuli roda tamilu. Aywa, gis nga boobu xeetu firi. Waaye mu jël na ayin gi daal def wax alaykumu bima bihi rasulu jaa wa fi daaka ridas wasuulu. Maa ngi leen di dénk na ngeen jàpp ci li fi yonente bi alayhi salaam indi, ndax loole ci la ngërëmul suñu borom ne li ngeen di laaj di ko ñaan seen borom, loola moo leen ko mën a may. Mbokk yi, kon kooko am na fu mu joxoñ lu fu bokkul ak ñenn ñi bokk ci ñi koy askanoo la ñuy wane. Déedéet, du loolu. Gis nga bi mu ñëwee ci baab yi bi ubtidaan bi la si nuqulu jaat bihi wa ma bihi lmaqulu.
Na ngeen fase, na ngeen jaay lépp luy bidaa, mooy na ngeen sori bidaa rek. Bi ibtidaan, gis nga, bi ibtidaan, na ngeen jaay. Xam nga li nga jaay moomatoo ko, wàcc nga ko, jënde ko lan bi la si nuqulu ci loo xam ni naqulu. Gis nga loo xëy dafa am naqlu ci sariya. Na ngeen bàyyi bidaa te jëfe sunna. Naqul boo xam ne jaat bihi wa ma bihi l maqulu, xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, te mooy lii nga xam ni moom lañ jàngale mu nekk ci téere yi. Waaw, léegi nag lii nun dañ ko fi naa wacc jëfe li nga xam ni wax dëgg Yàlla ñi bari ci nun xañ na am na lu leen ca bàyyi, ñu bari ci nun jànguñu, ñuy jëf-jëf yi nu ku réer, xaw a suul ñi nga xam ne ñoo jàng, ndax jëf bidaa mën naa gën a fes lool sunna si nga xam ne ay benn benn ñoo koy appliqué. Ki kon bi mu ñëwee ci bayit wa ci topp dafa wax ni duumu ala allati bi il usulu jaat bi iyatikum al wusulu. Maa ngi leen di dénk ci ndénkaan bii, na ngeen sax di jëfandikoo ci li nga xam ni moo am cosaan ci diine, la si bihil usulu, te mooy li nga xam ni yonent bi xëy moom mooy balaax bu mag bi, mooy jottikat bu mag bi, baalix bu mag bi, loolu la indi. Kon wasiyati iqbalu maan yaa jiilu yaatikumul ikramu wa tabjilu. Nee na kon sama ndénkaan lii kat, waaye na ngeen ko accepté, nangu leen ko, mbooleem génération bi, yéen maas gi, yéen ñëpp laa wax, kon bàyyiwul benn jullit. Bu ngeen ko defee daal, ngërëmul suñ boroom ak njëggalam ak màggalam gum leen di màggal di ngeen ko ci am. Yaatikumul ikram wa tabjilu. Gis nga kon maa ngi leen di dénk na ngeen accepté sama ndénkaan lii. Accepté ndénkaanam nag mu iqbalu maan yaa jiilu. Mbokk yi, waxuma la sax ni dangaa nekk ci beneen tarixa, waaye nga bañ a nekk ci tarixa bu mu tere nga accepté njàngale mu sell mi nga xam ni dafa dëppoo ak la alayhi salaam wax ni ballixu anni walaw ayatan, da ngeen may jàllaleel donte benn ay la dëppoo la tollool. Waaw, na jàll rek. Ila la si ma in lahu usulu subhanahu wala lahu lfusulu. Ba tey maanaa bi benn rek la, ñaari bayt yooyu yëpp ñoo bokk lu ñu wax. Kon ruumu firaaran walahu sabilu yaati liman salaku xabulu. Kon na ngeen sàkku daw jëm ci sunu boroom subhanahu wa taala, ndax sunu boroom moo wax ni haasa siraati almustaqima fattabiuhu wala tattabiu subula. Sama yoon wii mooy yoon wi jub, topp leen ko te ngeen bàyyi ñal yi. Ñal yi moom bu ngeen ko toppee da leen di tàqale, da leen di alag rek. Mbokk yi, ñal jëmul fenn, jëmul fenn. Te nee na yoon wu sunu boroom wax, nee na ku ca sóobu mooy kiy mucc ëllëg. Égal ki def leneen, mbokk yi, donte yaa ngi tuddoo kilifa sàngam, yow yaa aw sa ñallu bopp, waaye yoon wa sëriñ ba jaar bokkatu leen fu ngeen jaar, bokkatu leen fu ngeen jaar. Waaye moo mbokk yi, njàngale yi leer na, leer na. Mbokk yi, kon mu mel ni mi ngi wax ci wasiya bi naa wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxboo bi suul min ru'asaai diini zil kamali man laa yura min um siwal jamali. Nee na ku ñu war a topp mu nekk li ñuy wax guide spirituel, nee na kooko mooy ki nga xam ni mi ngi xañtu sunna, jaar fi tànku yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yëkku ko wàññiwu ko. Sëriñ bi nee na kooku la ñu war a topp. Nee na min ru'asaai diine zil kamali mooy ñi ne ci diine doon njiit lu mat di njiit ci diine, nga xam ne man laa yura min um siwal jimaali siwal jamaali, duñ gis ci seen dund gi dara dara lu dul taaru diine, taaru diine. Est-ce que loolu noonu koy def? Ndax lii mu wax nii, ndax noonu la ñuy tànne noonu ab sëriñ?
Wala dañuy wax ni man sama baay day waa Daaru Salaam la woon, kii ne sama baay waa Daaru Muxti la woon, kon man it waa Daaru Muxti bii lay doon, samay doom waa Daaru la ñuy doon, samay sët noonu. Ba at saa kër ga nga nekkoon, sëriñ ba fa nekkoon, maam Cerno jur ko, jàngal ko, yar ko, mu nekk ca loola, mu jóge fi ci misaal, bàyyi fi koo xam ni yeruñu ko, jàngaluñu ko, ndax aada moo la cay forcé nga nekk ca. Waaye bu dee njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba tegtal na la yow ki nga war a dem mu nekk sa guide spirituel. Te wàllu gis nga guide moom ci wàllu googu dong dong ci la gën a jekk, maanaam wut Yàlla ci la war a mën a amee jëmm joo xam ne xam nañ ni kii Yàlla rek rek moo ko yitteel, leneen yitteelu ko, te xam na fu ñuy jaar ba dàkk Yàlla ba soppiku. Mbokk yi, loolu kenn waru ko jënde ak leneen loo xam ne aada la ak tànnin woo xam ne du noonu, du noonu. Mbokk yi, ci seen ba tey al irshadatul ilahiya yi nga xam ni ñu ngi ko tàmbalee tey te mu yaatu lool, yaatu lool, te li nu bëgg mooy bu nu amee force ñëw ci, waaye nag bu ñu amee nag kenn kuñ dalal ci mbokk yi, xam naa bii ñëw maa ngi yaakaar a dalal Sëriñ Xaadim Buso imam, ndax jamonoy koor gi jot nañoo waxtaan fii ba mu mujj am ngànt, waaye incha allahu kon noonu lañ bëgg a tàmbalee kon tey ji incha allahu. Waaw, kon mbokk yi, ci biir irshadaat yooyu muy ay orientation nga xam ni da nga koy xam ba noppi nag gis kuy jëfe laneen. Te li gën a metti ci mbir yi, da ngay bokk ci tariixa, ci benn tariixa yi, wala bokku ci tariixa waaye bokk nga ci fuñ lay askanal ci meneen mbooloom diine, am fa ñu fa ne ëppal, am fa ñu fa ne ñu réer ñu jàngul, am fa ñu jàng ñu topp seen bànneex. Lii rek foo dem di nga fa fekk. Waaw, koo xam ni moom du noppi, ma ngay wax di jëf te jàngul. Koo xam ni jàng na waaye dafa ëppal. Koo xam ni jàng na xam na waaye dafa topp bànneexam, ndax liy doxal affaire am ci ànd ak ñi jàngul di leen jariñoo, di ca jariñu ca ànd ga, loolaa ko neex. Mbokk yi, nañu yow, nañu yow yowmal xiyaam, julit bu ne gëm na ni am na, day ñëw. Julit bu ne gëm na ni dekki lay am. Julit bu ne gëm na ni dañ la gaare li nga doon def fii, bu baaxee ñu fay la, bu bonet ñu gàll la ko. Waaw, comme gëm nga loolu kay, ah waaw, léegi nag ah kon mag ñi ñuy tuddoo sunu mag ñi, sunu mag ñi, sunu mag ñi, waaye mbokk yi ba léegi mënunoo jag ci biir wasaaya yooyu. Ma nga cay wax naa wasful muridi tarkuhul iraada li waj man yafaalu ma araada. Ah, melokaanu muridu laa daal, ki nam mooy am ngërëmul Yàlla mooy day bàyyi ay bëgg-bëggi boppam, li Yàlla tànn akub yonenteem, loola mooy du ko génn, te da koy def ngir jëmmi borom bi digle, mais defu ko ngir dara de, déedéet. Day jëfe sunna ngir Yàlla moo santaane ni nañ ma jaamoo nii. Nee na kooku mooy muridullah. Mu ni man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaau. Képp koo xam ni bëggoo dara dara, Yàlla rek nga bëgg, nee na kooka ndax moos dana àgg, dana am ngërëmul Yàlla, ba Yàlla dana ko méngale yiwam wa. Gis nga ko, bëggul dara lu dul Yàlla, lu muy wax lu muy def rek Yàlla la cay dàkk. Te non seulement Yàlla la cay dàkk, waaye xam ne niñ koy defee te du ca ëppal du ca yéesal. Kon yoon waa ngi noonu. Fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. Yow mi tudde sa bopp muridullah, di wut Yàlla, bëgg ngërëmam, bëgg doon dëgg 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 ab jullit, soobul ci seexu murabbi naasix, murabbi boo xam ni boo ñëwee Day def ci yow, di dindi ci yow. Am na capacité bi ndax naa seex la moom lu mu bëgg def ci yow, am na méthode bu muy jëfandikoo ci xam-xamam ba def ko ci yow. Moo xam ci ay ishaaraat la, muy ay tegtal la, wala maqaal da koy wax, wala afaal, wala ay jëf la, wala axwaal, wala ay melokaan la yoo xam ne da nga koy roy ci moom. Nee na nag seexu murabbi bii may wax yaquudu lil ilaahi bi nawaasi de, day wommat nit ñi, waaye day wommat nit ñi jëmaleen ci Yàlla, waaye du yemale nit ñi ci boppam mbokk yi. Ay ci ay laaya biire, ay laaya biire nag dafa yaatu, ndax du doon koo xam ni ku ñëw def loo xam ne daa safaanoog ak li mu war a def rek mun ko xaraam, takfiir ko, génn ko ci diina ji. Déedéet, déedéet. Gisoo suñu kilifa yi li ñu bind wax ko seeni waajur, seeni sëriñ, saaga leen, waaye daanaka loo dégg benn benn kilifa wax ci. Kon kooku du tale génn kenn ci diine mbokk yi. Te jàng lool, ragal Yàlla lool lool lool, di jëfe sunna nag, am ay melokaan yu bari yoo xam ne yépp melokaan yu sunna la, waaye meluñu ne Habib Gaye rek moom sikkim daal ak ay addis yu mu mokkal la yem ni loola moom mooy nitu sunna, bool ko bañ amul sëriñ kese. Am na daal siima booy gis ci moom màndarga boo xam ne alaama la, boo ko séenee rek ni kii moom nitu sunna la, ci col ga ak sikkim ba ak yu mel noonu. Waaye sëñ bi moom lii la wax: yaquudu lil ilaahi bin nawaasixi, day wommat jaam bi jëme ko ci Yàlla, waaye ci ay laay biireem. Mu teg ca ni fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksi infasal. Képp ku jokk ci nee na koo xam ni àgg na ci Yàlla, mooy ko xam yoon wi rek rek, Yàlla dong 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 dong, tawxiid la feese del del sariya, waaye ixsaan nag mooy liy rafetal li muy def, muy xam-xamu tasawuf. Waaye nee na ku aju ci koo xam ni nee na kooka xamul yoon wi, nee na yow doo àgg, yow da ngay échec. Wa man taallaqa bi aksihi infasal, infisaal ngay def. Kon mbir maa ngi noonu de mbokk yi. Guide spirituel, murshid dañ koy tànn, cheikh dañ koy tànn, ab sëriñ dañ koy tànn mbokk yi, dañ koy tànn ndax lan la nga koy doyee. Ñëpp dañuy tànn ay docteur, dañuy tànn chauffeur. Bu ñu ne kaar bii day dem dëkk sàngam, nga jëm fa, nga dugg, ñu ne sawaay yii chauffeur bi de musta dawal sax, munta dawal, da nga naa cëpp. Ndax lan? Sa bakkan bii bëggoo koo ñàkk, dem faneen. Nga jël sa mbubb dem jox ko benn tailleur, ñu ni laay la kii du tailleur de, kii da ngay jël sa mbubb ngay dem ci béréb boo xam ni kooku dafa ubbi ni day faj, nga dugg ñu woo ñu ne hee yow xam nga fi nga dugg, kii day ab safoor la de, kooku du tailleur de, da ngay génn ilaaxiri ilaaxiri. Amaa diine nag moom, amaa diine nag moom gis nga ko ala kulli xaalin moom kaaraange googu ak wegal googu amu ko, ndeysaan amu ko. Moo tax kon sëriñ bi ni boo wutee nag cheikh boo xam ni moom murshid la, wax dëgg Yàlla muslix la, fa isuma amarakal murabbi, sëriñ boobu bu la digalee fam tasil amra tasil li rabbi, boo jëfee ndigal yam la digal rek di nga am sa ngërëmu boroom. Gis nga ko. Waaw, waxi suma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taxfula. Safaan baat bu la teree mbir, bul jàng mukk jëm ci mbir ma, te bul sàggane lam la tere mukk. Bu ko defee, bu fekkee da ngaa jëng jëm ci nag, ngërëm li ngay sàkku mën nga koo bañ a am. Waaw. Isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan min al marid. Bayta ngoog wu mat a taxaw. Nee na sëriñ bii nekk njiit di defar nit ñi ñu am ngërëmul Yàlla daal, mu leen di yar, tudd seexu murabbi. Nee na bu mu bëgg dara ci murid bi, ci taalube bi de, lu dul ñaar yii: ilal wusula mooy am ngërëmul Yàlla, naajiyan minal marid mucc ci iblis. Ñaar yii la sëriñ bi war a bëgg ci taalube bi mbokk yi.
Loolu nag kenn ku ci nekk da ngay natt rek ba xam yow ki nga àndal ndax ñaar yi la bëgg ci yow wala déet. Waaw, ñaar yi la bëgg ci yow wala déet. Bokk na ci wasiya bi muy wax ni fa man ala xayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Ku la tegtal lu dul Yàlla daw ko, ndax lan? Nee na sànk na la, daw ko gaaw. Waaw mbokk yi, bu nu àndee nag tudde suñu bopp lu nu neex, jël ku neex ni mooy suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba wala Cheikh Ahmadou Tidiane, mbooloo mi bari lool, li nu nekk daanaka ñëpp xam ni ay caaxaan la. Nga xam loolu, sëriñ bi nee na fa man ala xayri ilahi dallaka, ku la tegtal ci loo xam ne du Yàlla, fa firra minhu, daw ko, innahu kooku kat ak noo ko mën a tudde, adallaka, nee na sànk na la de. Gis nga ko kon mu teg ci wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftu falil maridi tatmain. Safaan baat mooy ki nit ñi daw jëm ci moom, wala ki nga dem ci moom def ko muy sab cheikh, sab sëriñ. Parce que sëriñ bi ni képp koo xam ni dalaa tegtal Yàlla, boo wuuteeg moom kat xamal ni yaa ngay bégal iblis yow. Waaw, iblis ngay bégal. Kon mbir mi daal mi ngi ci ñaar ñii, mooy kii ñëw di ko topp ni ko yow la ni topp, kooka ni mu war a mel mi ngi ci biir wasiya bi, yow mi toppee ni nga war a mel mi ngi ci biir wasiya bi. Lay moom amatul moom. Kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tasuna. Ay wi bayt moo neex waaye. Mu ni na nga doon ku gëm Yàlla, na nga am iman. Iman nag dinañ ko jàng ci ilmu tawxid ba nga xam lan mooy iman. Kun musliman, na nga nekk muslim. Muslim nag dinañ ko jàng ci xam-xamu fiq ba nga xam lan mooy sharia. Kun muhsinan, ihsaan nag, muhsin nag di nga jàng ci ilmu tasawuf ba xam lan mooy ihsaan. Nee na yii ma wax nii na nga ko doon bu fekkee yaa ngi sàkkoo dox jëm ca Yàlla, boo ko defee de kon soo doxee dee rafet. In rumta sayra lil ilahi tasuna. Gis nga, laa tatruki al aqaida sunniya wala simil ibadat al mardiya. Maa ngi lay dénk bul bàyyi mukk mukk pas-pasu sunna, pas-pasu sunna bi ahlu sunna jàngale wal jamaa, te nga taxoog jaamu Yàlla gi ñu gërëm. Gis nga ko, pas-pasu sunna di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ñu gërëm. Loo cay boole, wala takun multafitan li gayri man lahu al ibadu wal fiaalu wal zaman. Te ginnaaw boo jubloo sa borom, ndax nee nga muridu laa ilaaha, dangaa namm yow Yàlla rek nga bëgg, Yàlla rek ngay wut. Nee na bul gestooti lu dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ni jaamu gi nit ñi jaamu jëf ji gépp ak jamono lépp mooy borom. Nee na bu boobaa Yàlla moomu day def nag yaasimuka tawxiidu min kufrin xabox wal fisqu takfiika al ibadatun fabox. Nee na tawxiid bi moo lay musal ci weddi Yàlla gu bon, wal fisqu moo lay musal ci génn topp, takfiika da lay fegal al ibada goo xam ni teguwul ci yoon. Kon mbokk yi, tawxiid moo lay musal ci weddi Yàlla, loolu moom yow mën naa xam. Sariya moo lay musal ci li ñuy wax alfusuux, mooy génn gi ngay génn ci sariya, xam-xamu fiq bi nga jàng bi nekk ci yow mooy tax sax jaamu Yàlla doon jaamu Yàlla goo xam ni ibadatun fa box, mooy jaamu Yàlla goo xam moom la ñu nangu. Wa min riyaa yaasimul ihsaanu, ihsaan moo lay musal ci ngistal. Gis nga ma nga ca kun muminan wa musliman wa muhsinan xalbaka xaasi hiya alxisaanu wa kullu man daa li rabbihi bila sabili fa innahu lan yuqbala. Képp koo xam ni daa woote wu ni ah man de maa ngi jaamu sama boroom Ci yoon wi laa jaar, te jaaroo ci yoon wi yonent bi rëdd, nee na kenn du la accepté, kenn du la nangul sa njulit, say jëf kenn du ko nangul. Kon xaakati il xitaata yaa muridu, yow murid bi, morso bi, mbind yu gàtt yii na nga ko jël. Yan xuli xayri durrikal maridu, dana la fegal lori kii di iblis nga xam ni almarid la, yow nga nekk murid. Xam naa incha allah dinañ ñëwaat ci beneen wasiya ginnaaw bul dugalee wasiya bu njëkk boobu ba noppi ci seen alfikru as-suufi as-saxiix incha allah. Mu mel ni mi ngi wax ci biir wasiya bi ci al irshadaat ilahiya ni yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakumu bima bi il xayrul wara jaakumu. Gis nga, huwa allasi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man gani anhu lfasal. Kon aljatu ra'yi lil ilahi almaanii wa atawassalu bi xayri shafii, lastu amilu li siwa llahi aljalil wa li siwa wasilati albarri rasul. Loolu leer na. Yéen nit ñépp maa ngi leen di woo, maa ngi leen di dënk, jaamu leen seen boroom dong, waaye na ngeen ko jaamoo ni ndawam indee jaamu wiin wi ci yéen. Loola kat doy na sëkk, yéesul appul. Ku ko fa woon ginnaaw nag nee na la ngay def kenn du ko nangu. Kon mu wax ni man day wéer naa sama ginnaaw ci Yàlla mi nga xam ne mooy almaani, daa bokk ci turi Yàlla yi almaani. Waaye nag maa ngi def nag tawasul nag ci ngën ji saafi, wa atawassalu bi xayri saafi. Waaw, kon yi muy def yépp ñu ngi koy def ni ko yonent bi doon jàngale alayhi salaatu wasalaam, ni mu ko santaane, wala la ñuy def mu fekk ko te terewu ko. Neen lu ma jàng mukk, du ma mus a jàng jëm ci lu dul Yàlla mu màgg mi, du ma mës a jàng jëm ci lu dul rasulullahi sama wasila, moom mi nga xam ne mooy albarru ar rasul, mooy ndaw lu baax loolu. Gis nga loolu nag bala muy am solo, yow mi ni taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, da ngay fexe ba yow it nga dogu ni li nga ci xam ni lii wér na ni Sëriñ Tuubaa moo ko wax, loolu du ma ko bàyyi mukk mukk mukk, ndax nim ni danne rasulullahi def ko ab nawle ci wàllu jëm ci Yàlla, noonee nga war a def ab nawle Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu googu. Mbokk yi daal, kon lu ñëwaat ci beneen bi ci topp, waaye ci leen jot a dégg rek ci leen xamee ni nun daal war na noo mën a xoolaat sunu toogaay bii nga xam ni ci biir lislaam Sénégal gu ndaw gii nga xam ne ñun ñëpp xamante nañu, maam yi yenn la, diine yàgg fi lool, toll ci junniy at, mag ñi liggéey ci liggéey bu am solo. Ñu toll ci jamono joo xam ne jumtuwaay yii nga xëy dañ cee war di defarwaat, di gindikonte bu baax ba gën a tabax Sénégal, waajal maas yi ñëw yépp. Waaye li ci ëpp lépp safaan ba mooy am ba léeg-léeg sax ñi nga xam ni sax ñoo bokk benn tariixa wala bokk ñu bokk doon ay sufiyanke, léeg-léeg ñu am yeneen masaakil yoo xam ni kii dégg ne kii dégg ne, yooyu yu mën a ñàkk la. Nañuy indi mbind yi di ko teg. Am na ci mag ñi ñu bind, am na ñu bindul. Alaaji Moustapha Gueye jamono yi RTS ci année 80 yi dañ ko daa laaj ni ko yow lu tax sunu mag réew mii duñ gis nga di ci dellu? Moo wax ma dégg mu ni magu réew mi da ci am ñu bind lu bari, am ci ñu bind tuuti, am ci ñu bindul dara. Mu ni boo ci tàmbalee kenn nag, ki bindul dara moom bu ñu waxulul magam dara mu daal di kaas, ki bind tuuti day daal di gaaw a jeexal. Nee na loolu moo tax daanaka lu tudd tur wa day wax sax léeg-léeg mu ni sun maamu daara wala sun baayu daara. Moom méthode boobu la gisee woon. Xañ na gisin la woo xam ni xañ na loolu la waxoon, waaye kenn ku ci nekk la nga wax bu ñu la ko bindalee, ki nga xam ni moom bindul it, yow sara ju la jam, bu la nit ñi ñemee sara ju la jam. Te gis nga nit ñi nga di leen waxal ñi ñu bokkal maam, ñu gis fañ leen denc nii, boo xëyeen tey jii man faa yendu ji, dina am jeexit boo xam ni doomam mi ngi fi wala ab sëtam, Nga di ko waxal boroom xam-xam yeneen yi nga xam ne xañ na mi ngi leen di dégg ci téere yi, waaye bokkuñu sax benn continent bu ñu ne, ak lu mu leen naw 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 naw, ñenn ci nit ñi nga di leen waxal yi nga xam ni ñi ngi juddoo fii, màgge fii, ñu rob leen fii. Xalakul Ali loola lu mat a bàyyi xel. Waaye nag ñi ëpp ci ñun xam nga ni mbokk yi, boo waxee loolu dañuy defe da ngaa wax lu ëpp, ndax kenn wërta wax ni man damay roy Sëñ Tuubaa ci nim daa jaamoo Yàlla. Ku ñu munta roy amul, ku ñu munta niru kay moo am, maanaam munoo koo roy ba niru ko ci nam doon jaamoo boroomam. Alislaam daan ko saxaaba yi, ndax ci wàllu nim daa woore moom nee na Yàlla moom moo koy nàndal, muy bañ ñu ko cay roy 100%. Masalan muy bañ ñuy def lu ñu mënul bokk, donte dañ koy roy waaye nañuy def la ñu mën rek. Kon Serigne Saliou Mbacke lu mu daa wax, mu ni ndaxam day sëriñ bi daana tere ah nangam day moom mu su ko, ah diw de mu su koo roy. Nee na seytaane bu ñu waxee lu baax rek mooy def loolu ci xeli ñenn ñi ni loolu moom kenn mënu ko, moom xoolal li nga mën nga def ko rek. Yooyu kon mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax baax. Kon nee na moom fii la teg tànkam. Jamono yi muy soog a taxawal yoonu murit, te taxawal gi kat mooy nit ñoo daw ni ko dann wuti ko, ndax wuti na ak ñun jamono ñu ëpp ci waa jamono yooyu. Ñoom it bi natt yi ñëw ci moom, natt yi nu mu doon ñëwee ci ñoom ci taalibe yi jëkk ñëw, dañoo mujj di leen tas ci ku ci war a doglu ab tool nit ñi duñ la ko dogal, ndax booba comme ñi ngi tàmbalee jawali si Cheikh Amadou Bamba di ko ragalloo nit ñi, di ko joxañ, te booba nitu àdduna yu ñoom ñi ngi fi, waaye jële nañ fi nitu diina yu bari. Cheikh Omar mi ci dàqoon a xare, ëppuñ ci ay xare bari loole lool, jële nañ ko fi. Placé wu nañu léegi nag buñ gisee kaneen kuñ jàpp ni tubaab yaa ngi koy joxoñ ak di ko fiire, ak ñenn ci ñi mbokkal diine di ko fiire, nit ñi dañ leen di xaw a moytu, di moytuwaale jaxasoo ñi muy àndal, ndax dañuy wax ni dañuy bañ liñ naa ñax gu woo deel ak ñax gu tooy. Waaye bu taalibe Musaa ñëw di jàmbat Sëñ Tuubaa ni ñu leen di tase ci léegi ci kaw suuf ci Sénégal, da leen di wax ni leen yéen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Wax leen ba mujj ñu xeeb natt yooyu ba dañuy mujj génn sax lu ñu leen nattoo ci sax loolu day wees ci ñoom lool. Loolu di nga ci dégg ni moom ñoom bu leen ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, boobee moom rasulullahi la defan ki nga xam ne mooy guide bi nga xam ni moom rek la dox digganteem ak boroomam. Waaye dem na ba ne araam na ci moom Cheikh Amadou Bamba ci ay jamonoom mu am kaneen ku muy doxale digganteem ak rasulullahi ngir jëm gim jëm ci sunu boroom. Waaye lu ko jiitu nag jaar na ci tarixa tijaan yi ay at, jël wirdu wa, tarixa xaadir yi ay at, jël wirdu wi, saasili ay at, jël wirdu wi, soo ko wax nag wax ju mel noonu. Gis nga kon ñëw rek ni li fi nekkoon dara baaxul. Te bi muy bindit ñooñee léeg-léeg da leen di tudd di wax ni ñii samay sëriñ lañu ci manhaj bi nga xam ni moom lay mane moom Cheikh Ahmadou Bamba. Yooyu yëpp ñu war ko ci roy ci ñi nga xam ne ñu ngi jàngale ci di ko tuddoo. Gis nga kon daal mbokk yi, mi ngi wax ci biir wasiya bi di wax naa safiha man araada an yaxfida ma rafaahu li fawqi rafiu sama. Nee na dof na ako dof. Kan moo dof? Nee na mooy ki bëgg a suufeel li Yàlla mi yëkkati asamaan yëkkati, ki bëgg a suufeel lool. Sëñ Tuubaa nee na kooku moo dof. Safiha man araada an yanxuda ma. Gis nga kon nee na ajtahidu yaa xawmi fi taaati bil ilmi wal amali fi l xayraati. Maa ngi leen di dénk na ngeen farlu di def ijtihaad ci lan? Ci topp Yàlla. Luy ijtihaad ci topp Yàlla? Nee na bil ilmi wal amal mooy jàng ak jëfe la nga jàng, fil xayraati ci mbooleem luy lu baax. Fii nag Sénégal boo waxee di nga jàng ba noppi ñun la doo ko fi jëfee, doo ko fi jëfee, duñu la ko wax carrément de, waaye dañ lay diaboliser. Tey jii rek ci suñ taskir bi woon ci suba am na ci tontu yu ñu tontu yoo xam ni soxna yi doon laajte dañuy wax ni ñoom Dañoo sëy si de ci seen kër goro, waaye seen goro bu jigéen moo leen fa jële, ndax daa téléphoné jëkkër ji ca Italie ni ko lii nga takk indi fi kat li muy dund xamuñu ko, ndax jigéen ju ndaw joo xam ne fu mu toll mi ngi jàpp, jigéen ju ndaw joo xam ne fu mu toll mi ngi yaari musóor, te yaari musóor kuy tenj koy def, jëboliise ko ba waajaat jàngul diine, déggal yaayam, fexe ba fekku fi ndaw si. Xool yooyu te ki takk boppam fexe ba li war a muuru ci bopp bi di muuru, nga ni kooku dafa gaaf, ndax dafa mel ni kuy teeñ waxtu wu ñëw muy bëgg koo jàppal, ndax ca lañ ko yar jàngal ko diine. Xoolal loolu, même góor ñeet ñu baree bari dund nañ ko, man mii am naa lu ma ci dund. Waaw, diw léegi gëmul sëriñ beet, xam-xam moom sànq na ko, ibaadu laak nangam laak yépp daal lay ex communauté, génne la ci communauté mouridisme bi nga nekkoon, wala ci xaadiriya wala tijaaniya wala ci leneen. Loolu nag kon li koy waral mooy liy tax nga man ko mooy ijtahidu yaa xawmi fi taati bil ilmi wal amali fil xayraati rek. Inda al ilahi nicmatun la tanfadu xabaaha liman bi ilmin yabadu. Nee na farlu leen de, gis nga Yàlla lam lay faye ak lam denc ak ay mayam, nee na du jeex mukk. Kan la ko dencal? Nee na kii jaamu Yàlla waaye ci ak xam. Liman bi ilmin yabadu mooy kii jaamoo Yàlla ci ak xam. Borom bi dafa wax ni arifuni xabla an taabuduni wa an lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Da ngeen may xam bala ngeen maa jaamu, da ngeen di xam nu ngeen may jaamoo. Waaw, da ngeen di xam ni ngeen may jaamoo. Nga ni ko nuñ lay jaamoo? Ah, alayhi salaatu wasalaam indi na ko, mu jàngale njàngale mi 23 at, bàyyi fi téere bi leeral ko, sako saxaaba yi ñu dégg ko, saxaaba yi sako taabiina yi ñu sako taabiina yi ba ci seen jamono ji mbokk yi. Muy téere boo xam ne du changé mukk, jamono du ko xewil mukk. Mu teg ci ni duumoo ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bi ijtimaai. Maa ngi leen di dénk ci ndénkaan bi ngeen sax ci sunna ak al ijmaa, waaye ginnaaw bu ngeen jiitalee nag alquranul karim. Mbokk yi, kon kii kan mooy wax ni du ab sunniyu? Kan mooy wax ni du ab sunniyu? Mooy nekkoon ci lii ba noppi bind ko bàyyi fi, waaye yar ci génération bu mag a mag a mag a mag, ñaata téeméeri téeméeri mag yoo xam ni xam nañ leen, sëriñ bi yar leen def ci ñoom lii. Gis nga, kon na nga jiital alxuraan teg ci sunna, waaye teg ci al ijmaa. Al ijmaa lu mu ci teg nag mooy mi ngi moytulandoo képp koo xam ne lii mu wax da ngaa bëgg a def leneen, la la ci nar a fekk ëllëg muy waylun, muy sawara la, béréb la boo xam ni daa bokk ci béréb yi gën a metti ci biir sawara. Sawara woowu nag nee na liman saida fi dikri wa fi lfiqhi wal xadisi wa tasawufi. Nee na sawara day ñeel na koo xam ni dafa dëddu, dafa dëgmal, dafa bàyyi wan ginnaaw lii di alquran, lii di sariya muy fiq, lii di xadis ak tasawuf. Ñeent yii sëriñ bi nee na ku ko dëddu sawara mi ngi lay xaar béréb ba ñuy wax waylun. Moo ko wax de, insarifu yaa naasu musriina lillahi war rasuli musriina. Waay waay, yéen ñépp wëlbatiku leen, yéen nit ñi gaawantu leen jëm fan, jëm ci seen boroom ak ndawam lii di rasulullahi, te ngeen mokk, na ngeen mokk. Musriina mooy na ngeen mokk, mokk rupp mooy na nga nangu rek, na ngeen nangoo toppe, ndax ridan wa rahmatun min allah il badi xayrun min adunya wa ma fihi jamii. Gis nga mi ngi lay propagande. Nee na ngërëmul Yàlla ak yërmande Yàlla, nee na loolu rëy na, màgg na, moo gën ci jaam bi àdduna ak li ci biir mu am ko, yàgg fi lool, pouvoir, alal, mbooloo, daraja, waaye faatu rek. Waaye boo fexee nag ba am ngërëmul Yàlla, lekkal cox, Feebar fi, bul am dara, waaye boo faatoo xam ni rek li nga am moo gën, mooy ngërëm ak yërmaande suñu borom subhanahu wa taala. Ko daal ngir jeexal mbokk yi ba beneen yoon incha allahu, ndax ni daara ji demee ak waxtu wi, dafa wax ni bushaaratan bil amni inda al mawti tasfi siqaama fuqara bil fawti barakatun bi nayli xayri nicma tunsil muridina ana al xidma kunu ila dayaani muqbilina duna allasina yufsiduuna diina min al ilahi afdalu salaati lil Mustafa wal ali wal hudaati. Kon mbokk yi daal, sëñ bi daa wax ni mbég mi nga xay jaam bi mi ngi koy am ci buy faatu daal, nga xam ne dina ko fàtte lool lépp loo xam ne dajal na ko ci àdduna ci tartar. Nee na mbég moomee bu mu la raw mukk mukk mukk, te mooy lan? Mooy jaare ci yoon wi mu wax rek. Nee na barke bi jaam bi am ak xéwal bi jaam bi am ci bu jaaree ci lu baax, nee na dina fàtteloo bépp coono boo dajan ci kaw suuf. Kon maa ngi leen di dénk na ngeen dëgmal diine, waaye dëgmale ko xam-xam, bàyyi li nga xam ne nag yufsiduuna diina, day yàq diine. Kon wax ji mi ngi ko tàmbale woon ci sant Yàlla, waaye mi ngi ko jeexalewaat ci julli ci yonente bi gën ci ñépp, Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Di leen jégg lu baax ci gëj gee ñëw ci barab bi, di ñaan ngeen ñaanal nu ndax nu mën a wéyalaat jitaay yi. Bii ñëw nag sëñ Xaadim Buso incha allahu imam lañu waroon a waxtaan ak lañ bëgg a waxtaanal moom ci wàllu mbirum tawasul ak li ci aju incha allahu. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala ashrafil xalqi sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Mbokk yi, salaamu aleykum wa.